Silangari baay Daam. Sama paate, sama paate, ay, sama paate, Silangari baay Daam. Waat naa ni lii daal. Silangari baay Daam. Sama paate, sama paate, ay, sama paate, Silangari baay Daam. Waat naa ni lii daal.
Ñu jàkkaarloo ci ak Serigne Mouhamadou Kara Mbacké moom sëñ Koso, mu bëggoon ñu bëggoon rek mu taataan ci moom ay kàddu yoo xam ne da koy jëmee ci màggal gi, waaye itam digganteem ak sëñ Modou Kara, yëg-yëg bi mu am ba tax mu ñëw seesi ko. Bisimilah yaaram.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu, bokki taalibe yi ak bokki jullit yi, kenn ko ñu turam ak santam, di fàttaliku bis bi nga xam ne moom la màggal, muy diiwaan, te muy ànd boo xam ne ànd bu yàgg la, muy sëñ Paate ak borom daaru, te sëñ Tuubaa boole woon ko borom daaru te mata ko sëkk. Nga xam ne waa doomam ju mu am borom daaru la ko tuddee. Liggéey bu sëñ borom daaru daal santaane itam moom la koy sant, mu def ko na mu ko bëggee. Loolu ñuy wax ay berne sax da ko daa togg di ko indi gàmm, ay cere. Ba fi jógee itam sëñ Seex si la diwaan wayul loolu, mu doon benn loxoom loxol sëñ Modou Awa Balla. Ci liggéey bu ko mas a jaaxal ci moom lay woo, mu tant ko sëñ Seex. Sëñ Seex da daa wax ne ku munta dem bu ma la fekk ci dëkk bi, ndax ne Pastef bu mat la ci àndal, muy ay deqi la ko daa defloo fële ca Njabal ak Madina. Waaye bu ñëwee Pastef bi mu ci àndal du nangoo gis kenn ku toog ci kër gi, soññe soññe bu wér. Bu dee wàllu dënale itam da ci du nangu ñaar ñett bokk fenn wala nga sukk ci ndab dem sukkaat ci ndab, ngir Pastefam ak taalib rek ñor ko. Taalib rek la moo ko ñoroon, moom la daa dund ba ci sëñ Kara Sylla mi moom it yàlla na fi yàgg te wér, di wël réew ñu bari, ndax fii sori na, waaye yitteem ci nit ñi moo tax kenn ku ne mu jaral la nga jóg mu ñëw fii. Ñun ñi ñoo ngi jóge ba Njaareem yebal ci ginnaaw Daaru Wahab, waaye dafa am yitte ci ñun ba màggal gañ fay def lu mu xat-xat faaw mu ñëw balaa guddi. Am na tarin ji sax bi mu fa ñëwee mu ne ma Tamba laa jóge. Kooku nag boo koo xam ne day bàyyi yitteem yëpp mu jaral ko jëre jóge fa sori ñëw di la seetsi ngir te nga woote. Moom it bu wootee bis mel nii lu mu xat ci nun rek day faaw ñu jéem a ñëw, ndax ñu ngi nii war a jàll Daaru Manaan, waaye nag kenn mënu koo xamul, kenn xamul noo koy def, ndax yitteem ci nit ñi ak am njariñam ci nit ñi, lu mu am bokkook nit ñi wax taalibe yi bëgg ko lool, mu am njariñ ci ñoom lool. Di ko ñaanal rek Yàlla yàggal ko fi te ànd ak wér, te liggéey bi muy liggéeyal suñ diiwaan ak borom Daaru Muxti, Yàlla yàggal ci loo xam te defal ko ci ndam. Mbégte murit, mbégte yoonu murit bi yëpp la, ndax pastéefam ak Baay Faal rek la ñuy dund. Lu ñu am rek sëñ bi lañ koy jox, mu soxla wuñ seen bopp dara. Loolu ñu ngi koy seeral ñëpp. Loolu nag sëñ Tuubaa mi tax mu de ko def ak borom Daaru Muxti, yàlla na ko Yàlla fay lu kawe njortam, tam yàgg ci loxoom lool. Fi ñu toll mooy jëwriñu dëkk bi, di porte-parole dëkk bi, te lépp ak dogoom ak pastéefam moo tax ñu jox ko ko. Kon nag yàlla na leen Yàlla gën a boole. Waaw, sëñ diwaan nag kenn, sëñ Paate nag kenn la ci borom daaru. Borom daaru am lu mu ko defal. Daa faj nit ku wéradi sax fii nga daa ñëw. Waaw, ba ci kim ci mujjee kii xese biñ ciy nettali, am na ku mu doon faj. Nee na néeg bi lakk ci kawam, bëgg lakk ci kawam, dafa lakk sax. Nee na mu ne doomi diw ji dana ma feeñal rek. Ndeysaan, daal di dem tëdd ci kawam. Nee na néeg bi daal lakk ba jeex te laalu leen fenn. Waaye soriwut daanaka bi loolu xewee rek la daal di dem, ndax ñoom seen mbir yëpp dañ koy nëbbu, duñ bëgg a feeñal dara. Waaw, waaye ndeysaan ñeewante ko moo tax mu feeñal loolu sax, daal ne doomi diw ji dana ma feeñal, ndax du ma ko seetaan muy dee ci lakk gi. Waaw, ndeysaan daal di tëdd ci kawam, nii bi lakk ba mu jeex, dara lalu leen. Waaw, waaye ndeysaan bi loolu amee rek daanaka ci fan yu yeneen waxtu ci daal dem, ndax seen mbir ñoom duñ ko bëgg a feeñal ci àdduna. Waaw, duñ bëgg dara lu dul ak taalibe rek. Waaw, nekku taalibe rek moo leen neex, mooy seen lépp. Waaw, kon nag loolu tam ba tey sëñ Karaama loolu lay dund, jële woon ko sëñ diwaan, day jële ko sëñ Cheikh Sylla diwaan.
Waaw, loolu nag yàlla na yàgg ci loxoom bu baax. Waaw, ku am yitte la nag ci nit ñi lool. Waaw, ku fi ñëw rek yitte moo ko fi indi. Waaw, jërë ngeen jëf, ñu ngi sant ñëpp te gërëm ñëpp.
Jërë ngeen jëf. Kon mbokki Diwane Sylla TV, kon kooku ngeen déggoon muy àddu ci suñu site Diwane Sylla mooy Serigne Modou Kara Mbacké moom Serigne Kosso. Ñu ngi koy ñaanal moom itam kóllëre gi suñu borom teel leen ko, suñu borom may ko itam yàgg lool, ndax gis nañ digganteem ak Cheikh Mamadou Kara Sylla. Waaw, te li comme ni ko suñu jëwriñ ji waxee rek, lépp loo xam ne rek seer na ko suñu sang bi Cheikh Mamadou Kara, lu raw loolu moo ci moom, ndax ku baax rek xam ku baax. Kon yàlla na yàlla bi yàgg te dëggal barke Serigne Touba.
Sylla ngaari baay daam sama paate, sama paate, ay sama paate, Sylla ngaari baay daam, war naa ni lii daal.